Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci xibaaru diggu bëccëg gi. Bokk na ca ponk yi ca gën a fës, Assemblée nationale, gannaaw 14 waxtu yu ñu doon xaar pencum ndawi réew moom, mujjee nañu woote ne ko constitution ba bëggee ab bureau bu bees. Bu ñu sukkandikoo nag ci article 15 bu règlement intérieur boobile, bureau Assemblée nationale des ko war a yeesal daanaka at mu jot, ba mu des poste ki ko jiite muy njiit la. Xam ngeen ne itam 14 ci député yi bokkoon ca coalition Taxawu Sénégal, ñoom dañoo tekki seen ndombal tànk. Mu ngi mel ni nag ndombal tànk yooyu séddalewaat nañ ko ca biir pencum ndawi réew ma. Beneen ponk, mbokk yi, muy lu jëm ci ndog-dogu courant, ngeen baal ma, courant bu seer bi ak itam jafe-jafe yi nga xam ne askan wi am nañ ko ci woyofal yi ak facture yi. Directeur général bu Sénélec, Pape Mademba Bitèye, wax na ci askan woowee ak li nga xam ne ñi ngi ko doon ŋàññ, muy jëm ci facture yeeg payooru woyofal gi, courant beeg na mu disee. Moom njiital Sénélec àdduna ci mbir moomee. Daañ fa dem ci diwaanu Thiès, fas yéene ca ànd ak Cheikh Anta Diop. Beneen ponk, mbokk yi, muy ca diwaanu Guinguinéo, doomi dëkk ba ña nga doon fàttaliku seen maire bi nga xam ne dafa génn àddina, muy docteur Babacar Diop. Mu génn àddina atum 2010. Ab tournoi nag lu jëm ci wàllum tàggat yaram ca lañ ca jaare waxtaanee ki nga xam ne moom mooy seen kilifa googu ak liggéey bi nga xam ne bàyyi na ko fa. Keneen itam ku nuy fàttaliku muy ndem si Yàlla Thomas Sankara. Xam ngeen ne doomu Burkina la, 33 bi mu koy am ci la jëloon nguur gi atum 1983. Ñu faat ko ay at yu néew topp ca ba mu faloo wala boog ba mu jëlee nguur ga. Askanu Afrique fàttewuñ ko, ñu bëri ci ñoom tànn ko ni idole, moom Thomas Sankara. Ku ci mel ne itam Nelson Mandela wala Patrice Lumumba, daa mel ni dayo boobu la am ci doomi Afrique yi. Tàggat yaram itam ak Bombardier daan ci ñëw ak ndam loolu am na nga xam ne moom doomu Sénégal bi am na ko ci tournoi MMA yi. Moom nag ci kanamu doomu Pologne bu ñu naan Red ci la ko amee. Mbokk yi, li mooy ponk fi gën a fës, ngeen taaxir lu ma ñëwut léegi ñu faram fàccee. Rafetlooti ànd bi, kóolute bi ci programme yu Télévision Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi dañu koy doore ak nanu ko junjeeg pencu ndawi réew ma. Mu mel ne tabbati nañu seen bureau bu bees. Loolu nag daanaka xaar nañu lu ëpp 10 waxtu. Bu nu sukkandikoo nag ci article 15 bi nekk ci charte Assemblée nationale boobee di pencum ndawi réew ma, maanaam bureau ba des ko war a yeesal at mu jot ba mu des poste président bi. Xam ngeen ne itam 14 député yu bokk ci coalition Taxawu Sénégal, ñoom dañoo tekki woon seen ndombal tànk ci foofule rek, ci seen bureau boobile wala bokk ci seen groupe bi. Ba tax na nag Yewwi Askan Wi amoon ñetti poste vice président, daal di am fi mu ne nii rek ñaari poste. Ñetteelu poste vice président boobu, Benno Bokk Yaakaar moo ko jël. Loolee itam noonu itam la mel ci li ñu naan secrétaire élu, pardon. Mu mel ni itam Yewwi amoon na ñaari poste foofule, waaye benn fi mu ne nii la am. Aba Mbaye moom ñàkk na itam ab postam. Beneen boo xam ne itam Yewwi ñàkk na ko fa, muy deuxième questeur bi. Yeneen ñaari itam ña nga ca waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Kon bureau bu bees bu Assemblée nationale nii la tëddee. Am nañu ay vice président. Ka ci jiitu mooy Ibrahima Baba Sall, nekk Benno Bokk Yaakaar. Aïssatou Sow ma topp ca moom itam, Malick Diop ba ci sax Yata Sow, ñoom ñëpp ci Benno Bokk Yaakaar lañ bokk. Modou Bara Gaye, juróomeel bi, moom waa PUR la. Sira Ndiaye, Benno Bokk Yaakaar. Mamadou Lamine Diallo, Wallu. Aïcha Touré, Pastef. Questeur yi itam Aminata Gueye la, Benno Bokk Yaakaar, ak Yoro Sy, Benno Bokk Yaakaar.
Mu ngi noonu, ñu jàll itam ci leneen, muy lu jëm ci courant geek jafe-jafe yi nga xam ne amal na ko askan wi. Jafe-jafe yooyu lee bokk na ci payoor gu seer gu askan wi di joytu, moo xam facture woyofal yi la wala facture yu njëkk yi. Lu ci mën a am nag foofee ca diwaanu Kaffrine moom, mu mel ni askan wi itam nee ñu at yu bare ngi nii ñu cay am jafe-jafe yu metti, ba tax na Senelec nee na dina ci def kéem kàttanam daal. Lu ci mën a am diggante Kaffrine ak Mbirkilaan ba Koungheul, ñoom ñëpp nekk ci diwaanu Ndoukoumane, askan wi itam joytu nañu courant boobile. Dañu ci ànd ak Ndeye Awa Bey ci ay leeral.
Boo doon fay 30 000, da ngay fay 60 000. Métti na lool.
Qu'est-ce qui se passe? Nous avons besoin d'électricité en quantité et en qualité.
Jamono ji ñenn ñi di kaas courant bu seer, ñu ci ëpp nag ci askan bi te yeewoo ci Kaffrine, moo leen tere nelaw ba léegi si nii.
75 villages, il y a que trois ñu nga xam ne ñoo am électricité ASER et ERA. 21 gros villages amuñu ko. Et qui dit gerte pâté, c'est l'élevage intense et l'agriculture intense. C'est une zone sylvopastorale.
Senelec daal di séq ab waxtaan bu yaa ak autorité locale yi ci bile CRD, dalal xel yi ak projet bu yees bi nga xamante ni nag dina fas yéene dugal courant bi ci 11 gox ak goxaat yu nekk ci département bu Birkelane, Kaffrine ak Koungheul, waaye itam gën a ñoŋal qualité bile courant.
Am na ay localités yi nga xam ne prévoir nañ jox leen courant. Day am ay gox yi nga xam ne am na courant ba pare, ñu dooleel courant boobu, après ñu étendre ko. Donc environ 11 localité la.
Lu jëm ci seeraay courant bi nag, Senelec mi ngi ci def kéem kàttanam ngir gàgganti ko.
Ñu ngi massawu ñëpp, waaye ñu ngi def lépp ñun Senelec pour que perspective yi am, courant bi wàññeeku. Actuellement Senelec ñu ngi suy communiquer dans le bon sens.
Adjointe gouverneur nag di rafetlu bu baax yegg si bile projet ci région bu Kaffrine.
Sooxe na lool fii ci Kaffrine, mu nekk vraiment loo xamante ni ñu koy rafetlu bu baax, ñu koy rafetlu bu baax, parce que Kaffrine soxla na ko. Kaffrine région bu bees la par rapport ak région yu bari, nekk en retard si lu bari, te si lu bari loolu noonu électricité am na ci pàcc bu rëy.
Daal di gën a ñoŋal main d'œuvre locale bi, wàññi coupure yi ak courant bu seer bi doon lu gën a fës ci plaidoyer yi ñu daal di def ci comité régional de développement bi.
Aywa, Ndeye Awa Bey, ñu jaajëfal ko bu baax. Itam des ci xibaar yi ca diwaan itam Kër Babacar Mbaye, ñu ne lu ëpp 10 at a ngi nii ñuy daw itam ci ginnaaw courant bi ndax mu àgg ca seen dëkk. Moom nag mu ngi nekk foofu bootu ca gannaaw Fandène, Kër Babacar Mbaye. Ñu ne nag fi mu ne nii am nañu courant, askan wa itam rafetlu ko ci teewaayu directeur général bu Senelec la woon. Ñu ànd ci Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Di dëkk bu nekk fii ci Fandène, dëkk bu toog lu yàgg la amuñu courant. Dëkk bii de le secrétaire général trésor américain dikkoon doon fi fësal ab programme 2000 dëkk yu ñu war a jox courant. Ñu door rek ci kër Babacar Mbaye gi. Tey jii de lépp yemb na ba courant bi de tàkk. Maire Fandène bég ci lool.
Ku fi ñëw xam ni fii am nañu mbégte, parce que bu njëkk dañoo yaakaaroon ni dëkku taax yi rek ñoo war a am courant. Di sant aussi ñi nga xam ni ñoo waral projet yi di ay américains.
Kër Babacar Mbaye gii de, ginnaaw lamp yi tàkk na, courant bi ñëw na, coppeeku dina am. Loolee la ndaw ñi béral.
Am nañ ay teen yoo xamante ni buñ pour mbay mi gën a yomb mooy que ni ñu am courant. Liggéey bi gën a facilité ci réew mi, jeunesse yi mën a toog seen village yi mën a liggéey. Vraiment sant nañ bu baax a baax a baax.
Directeur général bu Senelec moom mii moo jiite woon projet bi, nee na mbégte rek la am ci mbir mi.
Tey bii bu ñu ñëwee, liggéey bi pare ba ñu ñëwaat taxaw fii di ko taal, kon loolu satisfaction lay nekk. Monsieur le président daf ne nañu fexe ba Sénégal gox yëpp yem. Soxla woo nekk ci dëkku kaw yi pour am courant, wala soxla woo nekk ci dëkku taax yi pour am courant, wala soxla woo nekk ci dëkku kaw yi pour ñàkk courant. Mais dafa ne nañ dajale yemale Sénégalais yëpp. Kon bu ñu Yàlla dimbalee tey ba ñu ñëw fii nii kër Babacar Mbaye indi fi courant, te ngeen gis population bi nu mu kontaanee, dégg ngeen jigéen ñi lu ma ci gën a neex li ñu wax, li nga xam ne courant bi yëpp dina leen ko indil.
Moom mii di directeur général bu Senelec nee na fii ak atam 2025 village bu gën a ruqe ci Sénégal dina am courant.
Cheikh Anta, dañu des ak directeur général bu Senelec muy Pape Mademba Bitèye, mu dellu siwaat itam ci ñaxtu gi nga xam ne askan wi ñu ngi koy ñaxtu. Xam ngeen ne courant bi seeraay bi ëpp na jamono ji, moo xam facture yu njëkk ya wala sax loolu ñu naan woyof compteur yu njëkk ya, ngeen baal ma, wala sax woyofal bile. Ñu teewlu kook Cheikh Anta Diop ak say Latir.
Waaw, loolu moom lu may wax rek mooy que ni ñu ñëwoon indi pétition bi, bëggoon ay leeral ci wàllu Senelec. Man dalal naa leen, toog na ak ñoom ak seeni représentant, ñu waxtaan. Tëral nañ benn charte boo xam ne ci la ñuy war a jaar. Charte bi mooy lan? Mooy que ni képp ku nga xam ne am nga réclamation ci sa facture, ñu def ko comme nuñ ko daan defee, maanaam ñu jël facture bi yóbbu ko ci agence bi. Buñ ko yóbboo ci agence bi, man joxe naa instruction yëpp yi nga xam ne moom laa war a joxe pour que client boobu ñu tontu ko ci nu mu gën a gaawee. Léegi nag ñu nag le collectif là joxante nañ rendez-vous fii ak weer pour ñu xool loolu ñu war a évaluer lan la. Mais lu ma gën a neex ci waxtaan bu ñu am ak ñoom mooy expliquer nañ leen lan la Senelec di liggéey, mais lan la Senelec mën a def ak lan la Senelec mënul def. Te yaakaar naa ne ñoom comprendre nañ loolu ba fu mu toll nii xam nañ ne am na yenn point yoo xam ne du biir Senelec lañ ko mën a régler. Mais lu ma bëgg a wax population bi mooy que ni ñun clients yi ñooy suñu raison d'être. Et bu ñu xoolee lu ñu doon jàmbat mooy dañ ñu daan wax ne courant amul te dafa seer, mais léegi kenn jàmbatul ne courant amul. Dafa seeraay bi dinañ toog ñu waxtaanee ko ak ñoom nan lañ ko war a waxtaanee, parce que kuy jënd di jaay, tant que lu ngay jënd wàññeekuwul, li ngay jaayee du mun a wàññeeku. Te dama leen di fàttali ne Senelec c'est une entreprise boo xam ne sénégalais yi kese ñoo ko moom.
Aywa, ñu wax itam ci wàllu politique ak waa Benno Bokk Yaakaar ca Médina. Cheikh Ahmed Tidiane Ba mi bokk ci ñoom daal ma ngay jéem a xool nu mu leen dalalee, ndax ñooñu farak moom ca nekk ci biir APR nee ñu kontaan nañu ci ñàkk gi ñu ko ñàkk a boole ci gouvernement bu bees bi. Moom li mu xamle rek daal mooy ñu wéyal seenub liggéey ci terrain bi, waaye itam gën a firndeel ne ñu ngi ci biir coalition bi di coalition nguur gi. Ñu teewlu ko ak Alxasan ak Amadou Ba.
Li ñu koy tàmbalee mooy la collecte des parrainages, parce que tàmbali nañ ko ci bis yi ñu génn. Tey ci suba ñu mottali daanaka lañ ñu jagleeloon mooy 3000 parrainages yi, daanaka yegg nañ fa. Gis nañ ni bi ñu defee remaniement bi, loolu dañ koy wax. Am na ñoo xam ni seen xol jug na, waaye vie politique moom ak nomination ak loolu ñoo ànd. Il y a toujours une sélection et une sélection day indi souvent des frustrations en politique, parce que la politique n'est rien d'autre que la quête du pouvoir. Donc nit ki bu amul pouvoir, dafa am loo xam day sooxe ci moom. Jaadu na militants yi ñuy am seeni ambition, waaye encore une fois, c'est une sélection et cette sélection se renouvelle dans le temps. Donc il faut ñuy xam loolu di muñ. Donc ñun ñu ngi réaffirmer notre ancrage dans le Benno.
Aywa, ñu wax itam ci forum digital bu Gandiaye. Foofee ca Gandiaye, ñoom commune ba daal danoo bëgg rek fexe ba loolu nga xam ne mooy jumtukaay yu xarale yi, ñoom it ñu xarañ ca ba askan wa mën a gis seen bopp ci seen liggéey. Ñu fas yéene ca ànd ak itam seen i partenaire yu leen ciy gunge. Ousmane Dem ak Thierno Diallo lañ ci àndal ci ay leeral.
Réewi taax yu mag yi di defee, Gandiaye am yéene sóobu bu baax ci wàllub numérique.
Léegi xarale yi, kenn mënul développer te amoo xarale yu bees. Internet mu ngi partout. Li ñuy wax sax léegi, dañ doon wax ku jàngul école, mais léegi ku jàngul école moo doon ku demul école, mais léegi ku jàngul école mooy ki nga xam ne xamul dara ci xarale yi. Donc muy loo xam ne lu am njëriñ la, lu am njëriñ ci société bi.
Bu ñu sukkandikoo ci Sénégal Numérique SA, dañoo war a yaatal bu baax vision bi waa Gandiaye am ci wàllub numérique.
Parce que numérique li mu mën a indi ci koom-koomu gox-goxaan yi, kenn mënu ko natt, kenn mënu ko natt. Donc dañuy ñaan rek mu bañ fi yem. Donc et puis mu bañ a nekk rek wax ni mu ñëw def discours, def panel, après dem, du am benn njeexintal. Loolu moo jër éviter. Je pense que ñun li ci suñu wàll, Sénégal numérique, incha Allah nañ ko taxaw.
Ngir projet bi antu bu baax, am na ay partenaires yu fas yéene gunge Gandiaye.
C'est que on est profondément convaincu que.
Am nañ yaqin ni xarala yu bees yi njëriñ lay amal ñii di collectivité territoriales yi. Rax si dolli ñii di askan wi, ñoom daañu ci gis bu baax seen bopp. Moo tax collaboration bi ak commune bu Gandiaye
tout l'ensemble de l'écosystème éducatif.
Fait en sorte que les conditions de succès sont réunies.
Bu la neexee mun nga def portail boo xam ne moom lañ bëgg a def. Képp koo xam ne yaa ngi dëkk Gandiaye, nekk à l'extérieur, da ngay xam li xew ci dëkk bi. Bu fekkee am na ay investissement yu ñuy def, mun nga ko ci bokk, mun nga ci participer. Donc dafa nekk loo xam ne outil boo xam ne mënut a ñàkk léegi ci dundin léegi. Te ñun maires yi dañoo war a jël outil boobu pour que ñu mun a gën a jege suñu citoyens yi, mun leen gën a di servir ci noo xam ne du ànd ak coono.
Projet bi dina tax képp kuy doomu Gandiaye, moo xam ngay yeewoo fi ci Sénégal wala ci bitim réew, nga mën a bokk ci luy suqali gox bi.
Aywa Ousmane Deme, bu nu jógee Gandiaye, ñu wax itam ci microfinance mi nga xam ne ñu daal dina dugal loxoom ci lu jëm ci wàllu koom, toll sax ci 50 ci ay milliards ci weer wu jot ci suñu wàllu koom fi ci réew mi, ni ma ko waxee. Loolu nag tax na ba daal FONAMIF di nag kuréel goo xam ne mooy toppatoo lu jëm ci wàllu microfinance, mi ngi doon tàggat ñi yëngatu ci wàll wi ngir ñu gën a dëggal seen bopp, ci teewaayu Alhassane Bala ak Pape Sangone Mbaye.
Tàggat gi nga xamante ni ñu ngi ko duppee FONAMIF training session 2023, ñu ngi ko jagleel liggéeykat yu nekk ci système financier décentralisé yi. Li ni mel dana tax ñu gën a xarañ ci li nga xamante ni ñu ngi ciy yëngu, waaye itam ñu mun di jongante, te dana tax itam mu gën a améliorer seeni compétences.
Formation bi dafay permettre ñu renforcer capacité wu ñuy liggéey ci biir secteur bi, mooy maanaam ñi nekk ci biir ñuy liggéey ci système financier décentralisé yi, pour leur permettre au moins yokkute, ñu am yokkute pour mën a délivrer ay services de qualité à ñi nga xamante ni ñoo ko soxla au niveau national, au niveau des différentes communautés.
Lu ma bëggoon wax tamit, diplôme bi soo xoolee, c'est reconnu dans 25 pays yoo xam ne 25 pays, donc c'est un diplôme international. Dafay mën a gën a permettre ni agent ñu am xarafte xarañteef boobu, parce que dañoo bëggoon dem secteur microfinance boo xam ne ñu am personnel boo xam ne dañu mën a capacité à chaque fois ñu mën a répondre aux besoins des populations.
Mission bu gën a am solo bu FONAMIF bokk na ci mooy jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñooy différents systèmes financiers yi. Ay mbir yu bëri faaw ñu jubbanti ko, ñi ngi ci. Boo xoolee secteur microfinance, mu ngi duggal lu toll ci 50 milliards weer wu jot ci suñu koom-koom.
Institution de microfinance yi, suñu amulee formation bu ci war, suñu amulee ay capacité yi ko yi war, du ñu mun a jox population yi soxla ay financement, ay crédit yu adéquat. Donc loolu yëpp dañu doon benn maillon bi nga xamante ni il faut que ñu leen di renforcer, ñu leen di tàggat tout le temps.
45 acteur microfinance jot nañ leen tàggat ci formation bi, mu doon ñetteel bi édition. Fonds national bu microfinance fas yéene relever lépp li nga xamante ni défi la ngir ñu fexe ba mën a contribuer ni mu waree ci PIB national.
Alxasan Ba, ñu wax itam ci njàngum gune yi, waaye itam nekk naka lay def ba wajur yi, rawatina soxna yi, gën a dugal seen loxo ci njàngaleem gune yi. Ci lañ dëkk sax ñoom soxna yi, waaye itam xam ban yoon ngay jaar lu am solo la. Du samay kàddu, kuréel gi di sax kuréel ñoom lañ ko tuddee. Ñoom ay soxna yoo xam ne ay entrepreneur lañ, ñoo daje waxtaan ci mbir moomee, ànd ci ak seeni ñooñ. La ñu bëgg rek mooy fexe ba soxna yi lépp luñ soxla ci mën a jàppale gune yi, ndax ñoo lay bokk nañ ci ñi leen di gën a taxawu ci kër yi, ñu fexe ba jox leen lañu nañ ca war a taxawee. Dañoo amaloon ab conférence ci teewaayu Ibou Diouf la ak Lamine Diagne.
Ñu mën a
Naka la ñu mën a def ngir gunge xale yi ci seeni njàng, ñu am ci ay résultats yu mucc ayib? Loole nag moo sabab bile waxtaan réseau kuréel amal ko ngir gën a ñaax waajur yi, rawatina jigéen ñi.
Xalaat ne ñoo ngi ci ubbite l'école yi. Donc ubbite l'école yi nag dafa laaj ñu mën a taxaw, def taxaw seetlu ci suñu taxawaayu jigéen buy liggéey, mais bu yor tamit ay xale yuy jàng école, muy loo xamante ne yenn saay day doon lu doy waar, loo xamante ne il faut ñu mën a am ay jumtukaay yi tax ñu mën a fexe ba ñaax suñuy doom, ñu mën a fexe ba jiital leen ba si bu ñu nekkee ci l'école bi, ñu mën cee am li ñuy wax réussite scolaire.
Loolu nag permettre ñu dellu ci question genre yi nga xam ne dafa yàgg a traversé sunu société yi, ba tax na jigéen ñi jàppoon nañ ne ñoom waruñoo woon a jàng école. Léegi ñu ngi dugg école, te it ñoo raw tamit. Ñu jàppoon tamit que ni jigéen ñi waratuñoo mën a Waruñu mën a occuper ay postes de responsabilité, te ci loolu am na jéego yuñ ci def ak ay actes yuñ ci posé.
Boole sa liggéey entrepreneur ak itam di toppatoo xale yi, rawatina seeni njàng, moo waraloon ñu woo ay kàngam ñu seen xam-xam màcc ci njàng meeg njàngale mi ngir ñu waxtaan ak yaay yi, bu ko defee tamit ñu xam ni ñuy taxawee seeni doom.
Tey waxtaan la woo xam ni dafa nag dajale woon ay jàngalekat, dajale tamit ay psychologue, dajale ay psychiatre, dajale tamit ay juriste, parce que ku ci mel ni maître Amadou Ali Kane mi ngi fi woon, madame Diop aussi est presque psychiatre mi ngi fi woon. Mais loolu nag moo lay wan ni approche holistique moo war a am ci xale bi.
Pour jàppale yaay yi pour ouverture école xale yi. Mooy ñun ñëpp ay jigéen lañu yu am ay yu ubbi suñu liggéeyu bopp. Donc si liggéeyu bopp boobu noonu si la ñuy dimbale suñu bopp, di si dimbale yor si waale suñu doom yi. Nee nañ nag yor doom yi moom dafay xaw a metti ak école bi ak yëpp.
Waajur yi, rawatina jigéen ñi, war a jàpp lool ci njàngu seeni doom. Bu ñu xamee diggante bi dox ci ñaar ñooñi, ñu gis ne seen taxawaay dafa am solo lool ngir ñu fexe ba élèves yi mën a réussir ca l'école ba.
Ibou Diouf, ñu jaajëfal la. Des ba tey ci njàng meek njàngale mi, waaye itam foofee ca diwaanu Jolof it ña nga fay am tànk yooyee, maanaam fexe ba jàppale daara yi, ndax jàppale daara yi nee ñu mooy jàppale gune yi fay xëy di wuti sàkku ji xam-xam. Gis nañu itam ne fitna bari na, ba tax na ki jiite kuréel gi di Jolof en marche ma ngay woo ndaw ñi ci ñu gën a farlu ci njàng mi. Dañ ci ànd gëstu Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Phénomène immigration clandestine laal na bu baax njàng meeg njàngale mi fii ci département de Linguère. Bari na ay élèves ak étudiants yoo xam ne nii sànni nañ seeni kaye ci biir géej gi ngir dem fële ca Europe. Président mouvement Jolof en marche di leen sensibiliser ngir ñu toog ci réew mi.
Seen yaakaar gu tas ñuy tax ñi jël Barça wala Barsax di dem ba ay Nicaragua, di dem ci États-Unis, réew moo xamante ni mën ngaa dugg waaye xamoo kañ ngay génn. Kon maa ngi leen di wax ne leen bu leen yàkkamti, ngeen gën a góorgóorlu, gëm seenam réew, gëm seen bopp, jàng. Te autorités yi nga xam ne aussi ñoo fi nekk, ñi jàppale gone yi ba képp ku jàng pare nga am foo mën a dugg, sam xel dal. Ku jàngut aussi am métier, ñi jàppale la ba nga xamante ni nga am foo mën a tuuree sa ñaq.
Idrissa Samb di xamle ne xale yi naam war nañoo toog sax ci réew mi, waaye war nañoo moytandiku grève yi nga xam ne day yàq seen avenir.
Ñenn ñi sax ñu ne leen muy université yi xale yee ko taal. Damay wax sànq sama benn jarbaat ne ko taal nga seen université bi, ñëw di toggal sa yaay wala di jaay ndikki. Loolu nag boo ko defee, sa nawle doomu président bi wala ministre bi moom ma nga Canada, ma nga France di jàngi, ëllëg mooy ñëwaat jiite la.
Muy invité xale yooyu ñu utiliser réseaux sociaux yi, li ci baax ñu jël ko, li ci bon ñu sànni ko.
Ndax réseaux sociaux doonul lu bon, ndax kenn ku ne xam na ñun ba ñuy jàng amul woon boobu informatique wala internet yombul woon. Kon ñoom buñ ko amee tey, nañ ko utiliser ci baax gi. Mbaax gi mooy nañu dem di télécharger seen i leçon, utiliser ko ngir am ay documents, waaye am aussi am ay actualité yi xew ci àdduna bi yëpp, bañ a topp TikTok beeg Facebook yeeg yeneen réseaux sociaux yi nga xam ne da leen di distraire, day dem ba da leen di abrutir, seen xel yëpp day tëju. Kon nañu ko utiliser ci li baax li, li nga xam ne dafa bon ñu bàyyi ko.
Président mouvement Jolof en marche doon yëkkati yooyu kàddu gannaaw bi mu doon jébbal ay bourse d'inscription ci gone yi nga xam ne ni dañoo ñàkk seeni wayjur.
Mamadou Moustapha Ndiaye, ñu des ba tey ci njàng mi ak kuréel gii di May Medina School. Ñoom it daal taxaw nañu ci jàppale njàng ak njàngale ci réew mi, ndax nee ñu daal 50 gone at mu jot dañu leen di parrainer, maanaam di leen jàppale ci lépp luñ soxla ci wàllum njàng ñu taxawu ci. Waaye itam ay daara 24 itam taxaw nañ fa, ñu nekk ci gox yu fasantikoo yu ne ci biir réew mi. École bi ñu tuddee Naagu Samb ca Médina bokk na ci école yi ñuy gunge. Noonu ngeen ko gisee, ay fourniture scolaire ak yi ñu soxla ñu leen ciy jàpp ba noppi itam boole ko kàddu yi ñaax leen ñu gën a góorgóorlu. Ma Ngoone Thiam moo jiite association bi ak Mouhamadou Siraji Ibra, directeur école Naago Samb la ñuy teewlu ak Cheikh Tidiane Diaw ak Alioune Diagne.
4 at ci ginnaaw benn école la ñu amoon, te Yàlla dimbali ñu ba am na lu ëpp 30 écoles yu ñu contacté, mais suñu doole fi mu toll mooy 24 ci ñoom, maanaam 24 rek lañ ci mënoon dimbali, muy boo ko xaymaa muy 5000 wala junni xale yi nga xamante ne année bii dinañ leen dimbali ci cadre cahier stylo. Waaye yemuñu foofu rek, dañu ne waa ñi primaire la ñu yem, waaye léegi bu ñuy dem sixième lycée, ni ñuy def ak ñoom, ñu xool, ñu tànn ci école bu nekk, directeur bi daf ñuy wax chaque année ban xale moo ci gën a xarañ ci jàng bi, mooy ki ci jël P. Kooku buy dugg sixième lycée, ñun dañ koy taxawu sixième, cinquième, Troisième dañ koy taxaw chaque année, ñu ñëw taxaw fayal ko école am, inscription am, maanaam parce que école lycée public la ñuy dem, ba pare fayal ko la totalité de ses fournitures à hauteur de mu nekk, boo ko xaymaa, muy 65 000 francs CFA. Donc suba la ñuy daje ak parents yooyu yëpp. Boo leen xoolee, xale yooyu nekk nañ ci 50, dinañ daje ak seen parents, jox leen seen i frais d'inscription, ba pare bu ñu indee fourniture yi ñu jënd ko. Donc ñi ngi dimbali junniy xale di leen jox fourniture, waaye ñi ngi dimbali aussi yeneen 50 xale yi nga xamante ne ñu ngi nekk au collège. Am na ci école yoo xam dañ fa dugal benn programme bu tudd tri des déchets plastiques, maanaam for mbuusu plastique ci école yi. Donc boo xoolee ci 2 années yi passé, fexe nañ ba en tout cas ci école yooyu ñu ramassé fa lu toll ci 95 kilogrammes plastique.
Daanaka tey lañu waroon commencé jàng bi. Tey bu waa Médina School indiwuloon seen i bagage pour xale yi mën a commencé jàng, li ñuy wax ubbi tey jàng tey duñ ko doon mën a def, parce que amul kenn ku ñuy jox bagage pour ñu mën a commencé tey. Donc vraiment ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Ñu dem ca Guinguinéo, foofee seen ab maire dem si yàlla docteur Babacar Diop la ñu doon fàttaliku ni ñu ne mi ngi génn àddina atum 2010. Liggéey bu rafet ba mu fi bàyyi tax na doomi dëkk ba sargal ko ci ab tournoi bu ñu fa doon amal. Ñu teewlu Abdou Souley Diop, porte parole bi bés bi, kàddu yi Ousmane Dem ak Thierno Diallo ñoo ko taataan.
Doomu Guinguinéo ñu mbooloo jàppalante nekk benn, parce que mbooloo mooy tax ñu suqali suñ dëkk, te ku nekk am na lu mu ci mun a apporter au-delà de camp Bofar. Il faut que ñëpp jàppalante ñëw suqali Guinguinéo. Bii mooy juróom-ñetteeli édition bi, c'est-à-dire que góor gi dafa, comme ni ko nit ñi xamee, bëggoon Guinguinéo, di doomu Guinguinéo, nekkoon maire Guinguinéo. Donc bi mu génne àdduna 2010 nag, ñu dajaloo ni foog ñu defal ko tournoi, ndaxte ni meloon ci Guinguinéo, foog ñu bàyyi fi dara pour jeunesse bi. Moo tax ñu créé tournoi bi ci année boobu. Donc ñu ngi ci huitième édition bi. Stade bi rek, effectivement ñu ngi ciy wax lu bëri. Ah, man ak Alpha Sy ñu ngi ciy waxtaan lu bëri, parce que moom aussi mi ngi ci bëggoon def ay jéego. Et sànq rek li may toog, maa ngi téye sama téléphone di yónnee message, di yónnee Alpha ak sama beneen xarit pour que suñ demee ñu toog waxtaan ci seet bi ñu monter projet ak maire Daba Diouf, parce que c'est important que ñu booloo def xool lan lañ ci war. Mais je pense que am na possibilité non seulement defar gazon bi, jéem fi defar tribune, mais aussi defar centre socioculturel bu adossé wu ci stade bi. Donc loolu daal projet la boo xam ne dinaa ko topp pour que doomu Guinguinéo yi ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew jàpp ci. Et luñ ci def ci ay jéego rek nañ leen ci wax, mais en tout cas duñ bàyyi stade bi nii.
Aywa, ñu wax itam ci tàggat yaram ak MMA ak ndam lu rëy lu doomu Sénégal bi am, muy Bombardier. Mi ngi ko am nag doomu Pologne bi ñu woowee Red. Mu mel ne nag ñi safoo seetaan MMA gis nañu ndam li nga xam ne Bombardier def na ko gannaaw ni ñu ko waxee ci doomu Pologne bi. Mu mel ne ñu bi jongante bi tàmbale rek ki la moom gayndek Sénégal gi daal di wane boppam gaynde ci wàllu làmb, moo tax mu am ndam lu rëy loo lilee ci MMA, moom ak Reug Reug ñuy doomi Sénégal yi nga xam ne fës nañu ci MMA, muy xeetu combat yooyu ngeen di seetaan te ñu cay am ndam. Kon Bombardier moo am ndam ci kanamu ki mu doon janool. Ñu weer xibaar yi, wax itam ci final communal ba ñu doon amal ca Ndioum démb la, diggante ASC Darou Salaam ak ASC Jagere. Mu mel ni Darou Salaam moo jël ndam ci tir au but. Ki nga xam ne nag mooy maire ab Ndioum, Cheikh Omar Anne, la ñuy teewlu ak Ousseynou Diop.
Xam nga, may féliciter équipe bu Ndioum yi nga xam ne ñoom ñëpp bokk nañ ci championnat 2021 2022 bu OCCAV organisé, te tey ñu doon def final bi nga xam ne équipe bu Darou Salam moom moo ko jël. Ma koy féliciter, di encourager équipe yëpp, particulièrement équipe bu Jagere bi nga xam ne man sama koñ la, mais yéene naa woon ñu gagné coupe bi, mais Darou Salam bi ko gagné mérité na ko. Te encore ñu ngi koy ñaanal mu final bi mu jëm ci final ci tournoi départemental bu ODCAV, que mu gagné indi coupe bi fii si Ndioum. Ma leen di féliciter, di leen sant, di wax ci match bi match bu rafet la, match bu neex la. Xale yi won nañu seen xarañ, nu ñu xarañee ci football bi.
Loolu mooy wane ne Ndioum ak dëkk yi Podor yëpp dañoo war a gën a taxaw, ñun maire yi, ci wetu jeunes yi pour que football bi développé wu, sport bi yëpp. May remercier fii tamit samay xarit, samay naataangoo yi fii ñëw fekk si.
Ba tey tàggat yaram ak tournoi football bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ca Foundiougne, ca diwaanu Sine, 14 équipe yu commune bu Niassène, waaye anam yu doy waar ndax seen terrain ba daal anam ya jéggi na dayoo. Gis ngeen ko noonee ba maire ba sax nee na ni leen defi jéego ngir indi ci ay saafara. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Bëri na, ah, bëri na nag. Terrain bi nag bokk na ci terrain yu gën nag ci terrain yi. Lu ñax bu bëri nii bokk na ci terrain yu gën ci terrain yi. Waaye ci incha Allah fas naa yéene defal terrain municipal yoo xamante ni ñu ngi ci sax, ñi ngi jéem, ñi ngi làmbatu pour di def benn par benn ba Yàlla dogal mu sotti. Waaw, soxla nañ ci jàppale bu baax. Ci état bi sax lañ koy lijjantee, ci état bi la ñu lijjantee yu ñu mel. Kon yaakaar naa ne état bi moom la ñu xëyal, moom la ñu gontool. Suñ ndaw yi, lii mooy seen xëy, lii mooy seen ngont, moom lañ bëgg. Ba tax na ñu nit fépp foo xam ne yaakaar nañ ne buñ ko fa waxee dina jëriñ rek, ñu ngi ko fay wax. Niassène amul stade te yaakaar naa ne dootul yàgg dara ñu song ko. Comme ni ñu ko waxee rek, suñ commune bi dafa ruqee.
Tey nag dañuy fàttaliku ndem si Yàlla Thomas Sankara. Moom nag doomu Burkina la boo xam ne dafa foqati woon nguur gi ci atum 1983. Da ko jëloon ndax dafa gisoon ne dañ doon noot am réewam, moo tax mu jël ko. Boobu nag mi ngi am 33 at, waaye yàggul dara, ci atum 1987 ci lañ ko boom, moom Thomas Sankara. Faatu gi mu faatu itam, mu mel ni jëfam jëm fi bàyyi, Afrique da koy ndamoo di ko tudd saa su ne. 30 at lu ko ëpp sax ginnaaw ba, moom Thomas Sankara ba tey ñuy déglu, ni ma ko waxee, ay discours am, waaye itam di wéy di roy ci moom. Moom nag daal bu nu ko tuddee itam tudd ku mel ne Nelson Mandela wala Patrice Lumumba, ñuy ay doomu Afrique yoo xam ne faatu nañu, waaye dafa mel ni juguñu fi ndax seen jëf joojule. Pàttaliku gi mi ngi soxaloon moom Thomas Sankara. Mu mel ne nag daal ak faatoom itam nekkoon na anam yu mitti ci Burkina, ci dendob Afrique bi, waaye itam ba tey mi ngi wéy di des ci xol yi. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, li mooy fi lañ yem ak yéen ci xibaar yi. Ngeen baal ma, di leen jaajëfal ci seen cofeel, seen safo ak seen kóolute. Rédaction bi dina fi dellusiwaat ngoon bu 7 waxtu toftalee 30 simili. Di leen ñaanal kenn dalal jàmm, di ko sàkk ci yéen.